Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Mamadou Mohamed Ndiaye, yegsi nañu ci xalaas, maa ngi laa nuyu di la ziar.
Waaw góor, publicité ba sa xol sedd. Te bu ñu yeggee 30 nga ne ñu jalgati xibaar.
Waaw.
9h10 nga commencé, 9h40 lay jóg.
Non, bul def noonu.
Ah.
Dama jàppale rek.
No, bàyyi ba beneen ma jàppale la.
Dans la gestion du temps.
Bàyyi beneen ma jàppale la, dégg nga, mais tey moom maa la ko ñaan ndax bagage yi ñu indi moo bëri.
Bismillah.
Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Nuyu Mamadou Ndoye Bane. Nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen.
Ndoye Bane moom Cheikh Bass, Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadr, Ndoye Bane moom Serigne Touba, Ndoye Bane moom pire sañu xóor fa ñambe ja ñorete amul ci tax. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubs, ñu ngi lay ziar di la béggee bu baax a baax, di ziar l'homme de Gabou Mohamed Ndiaye, di ziar caméraman bu beesam bi mu indi te du ko fay weer, di ko béggee bu baax a baax. Auditeurs yi yëpp ñu ngi lay ziar.
Maa la ne du ma ko fay.
Du ko fay dara, maa ngi ko dégg léegi muy ñaxtu. Di ziar ñëpp, di leen béggee bu wér.
Ndeysaan.
Waaw.
Kontaan bu baax.
Waay.
Yal na Yàlla dolli sutura. Express am na.
Bari na de.
Ah.
Ban ceeb bi lu ci xew? Ceeb bi gars yi di wax nii.
Man coowal ceeb bi damaa soof sax man.
Ceebu kawsu.
Doo toog ñi lay envoyé ay vidéo. Gis nga nit am na yoo xam ne yaa koy xalaatal sa bopp. Man ci sama xel mi ma xalaatee, gis gaay yi may won saaku yi. Saaku yi may gis ñu koy wone yépp diggu saako la wala saaku ba tuute ciy des. Ñu ne ceeb ba dafa am kawsu. Ceeb bu am kawsu nga lekk ko ba saako ba des tuuti, sa biir mettiwul, deewoo, waa kër gi kenn demu ci hôpital.
Ma ne Ndoye.
Waaw.
Adduna bi dañoo capable.
Waaw.
Industriel yi dañoo capable.
Waaw.
Industriel yi dañoo capable.
Waaw.
Na ci nit ñi jël seeni matuwaay. Luy dugg ci réew mi ñu seet ko. Luy daw ci àdduna bi ñu seet ko. France kenn ñemewu faa dugal loo xam ni jaarul yoon. Ñu nit suñu réew bu fi kenn dugal loo xam ne jaarul yoon. Un point, c'est tout.
Loolu la lool nga wax ni loolu laa d'accord.
Waaw.
Mais ñii wane ceeb ba bitim réew la jóge de.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo maanaam ñoo indi coow li. Ay moodu moodu lañu yoo xam ni ñi ngi wane saak bi tuutee ci des, maanaam saaku ceeb bi.
Waaw, mais wane nañu benn vidéo boo xam ne fu ñu koy defaree la.
Xam nga Boubacar, li lépp lu ñu ko jural. Wolof ne ku xeebul sa nguur doon buur. Bas ngaa dégg ñu ne vallée ba dañ fay bay ceebu kawsu.
Déedéet.
Ah, du voilà.
Buñ yemoon ci ceeb bi ñuy bay, duñ lekk kawsu, duñ lekk aluminium. Mais comme ñun ñooy dem ci jëggaane, nee nañu parfumé bi xawma Caroline bi moo gën. Ah, léegi luñ ci góobee nañ ko gar rek.
Dëgg la.
Man moom.
Mosoo dégg ñu ne dugubu kawsu. Mosoo dégg ñu ne suuna skëp kawsu.
Mboq kaws.
Mosoo dégg ñu ne sëp bu kawsu. Kon kay léegi lii rek war naa mën a tax ñu yem ci ceeb bi ñuy bay di ko dunde.
Ci réew mi. Suñu maam yi 107 ans la ñu am.
Ceeb ceeb la rek baan.
Soxe ñaan ceebu mbay mi da ngaa gis ceeb bu ñu mbayul.
Waaw.
Ceeb bu ñu bayul dafa am fenn.
Waaye léegi comme ñoom bëgguñu ceebu mbay mi, andi nañ leen ceebu kawsu.
Mi ngi noonu, mais.
Non, man c'est que man ceebu kaw dañoo Capable.
Industriel yi capable.
Waaw, li nga wax moom lu am la.
Man daal bu ñu yemoon ci ceebu mbay bii, dooleel suñu baykati ceeb yii, dinañ ci suur, danañ ci am wér-gu-yaram, dinañ ci am xaalis te duñ ci sonn.
Mais man nag munuma Dama ne. Dama ne. Dama ne. Caoutchouc matière kii la, nu mu tuddati, matière la boo xam ne dafay ruy. Soo koy togg, di nga xam ne lii am na lu ci ceeb bi, am na lu ci ne. Soo ko lekkee, imaginer nga saako ceeb, di nga ko lekk un mois, nga lekk ko un mois te dara jotu la.
Ceeb bi léegi saf-safal dañ cee def tax na mën nga caa toggale polon sax te doo ko xàmme.
Xam nga Mais su doon
Barki Yàlla. Ceeb bi lu ne la yam. Donc kawsu gi ba mënoo koo jàppe foofu. Man daal dama leen di inciter ci ñu dundee ceeb bi ñuy bayee.
Ah, moo gën de.
Ñoo ko moom, nañu ko dundee.
Waaye di lekk.
Xam nga dee sa mbir la rey la sax moo ëpp sax dee leneen rey la. Nañ ci wax.
En tout cas daal matière inflammable di plastique.
Waaw.
Matière inflammable. Nga di ko lekk pendant 20 jours, 25 jours, 30 jours, dara jotu la. Dara jotul sa jabar.
En tout cas
dara jotul sa yaay, dara jotu la yow.
À la une des journaux daal.
C'est à la- Mi ngi fépp.
Bind nañ ko, journaux yi daal ñoom bind nañ ko.
L'Observateur.
Léegi daal L'Observateur bi nag, mais daal, li ñu mën a wax mooy.
L'Observateur ci la.
Li ñu mën a wax mooy. Ah.
Vigilance.
Vigilance te ceeb bi ñuy bayee ci réew mi na ko nit ñi dooleel.
Waaw.
Point.
Mais loolu la. Min Sénégal ñun bëgguñu liñ moom.
Mais ceebu kaws xanaa ku ko sombi kii ngay yàq.
Ah, sombi bu neex nga war a am de, pat ngay am.
Ma ne kenn du ne am na, kenn du ne amul. Li ñu gis, nit ñi wane ko ci vidéo yi. Ñi jël kawsu di ko seeyal, di ko def ay donj.
Waaw.
Industriel dañoo capable falaayam. Ñu jàll ci li ci des.
Li ci des.
Dundee réew mi.
Baan xam nañuy def. Gars yi ñoo ngi xaar. Femme bi doon nettali démb te ñu teg ko dil.
Sa épisode.
Waaw, xam nga troisième épisode bay desoon.
Waaw.
Nañu dóor yooyu avant ma lay indil. Yu jóge Ndar yoo xam ne ay nappkat yoroon gaal ñu arrêté leen fekk ci gaal gi dorog. Nee nañu nag marocain yi moom bato bi. Ñoo leen piégé dugalal leen ci dorog. Mais avant boobu. Faamu démb bi foofu mu yemoon.
Pour ñu dégluwul woon démb, rappelé rappel.
Femme bi. Benn waay moo doon jàngal ay doomam. Ku ñuy wax El Hadj Sall Niass. El Hadj Sall Niass moom ba mu ko jàngalee un an dañu ko damay bàyyi, mais moom femme bi demoon nañ bu duggante ba xaritoo ba nga xam ni fa la doon añee, fa la doon reeree, femme bi di ko jàppale, ñoom ñaar ñuy jàppalante nekk ay xarit. Un jour femme bi nekk ci ay tolof tolof yu metti, El Hadj Sall gis ko daan ni ko léegi naa la booleeg sama benn xarit buy liggéeyee BCEAO pour que ngeen mu jàppale ci affaire bi. Bi mu indee xarit bu ñuy wax Omar Ba ci biir kër gi, El Hadj Sall Niass mi ngi toog, Omar Ba mi ngi toog, mu ne ko dinaa la jàppale pour que utal la benn prêt ci compte sunu ci banque bi.
Banque.
Parce que ñun à l'interne dañuy may ay faveur comme quoi que soo dugalee benn 8 millions ci sama compte ba bañ gis ko, mën nañ maa lebal somme bu toll noonu. Donc da ngay jéem a abbi 8 millions indi ko, soo ko indee ma dugal ko sama compte, 24 heures ma génne ko jox la ko, prêt bi dugg. Ndaw si nag deneen benn frère am bu fi ñëwoon yoroon xaalis jox ko 8 millions pour mu ni ko fii ak suba ma delloo la ko, 24 heures ma delloo la ko. Mu jël 8 millions yi doon seeti Omar Ba ak El Hadj Sall Niass moo pour jox leen ko pour ñu ànd dem ca banque ba. Ba mu demee nag ca appartement ba ñu nekk ñoom, fa la fekk Omar Ba. Omar Ba téye xaalis bi, ñoom ñu compter ko ba pare. Ci ko biir compter boobu ci la ko ubbee benn pot, benn mooy pot bu am Waaw, bi mu ko ubbee, pot bi am ay benn xet bu muy dégager.
Benn pot rek.
Xet boobu nag moo nelawloo xale bu jigéen bi di diggante midi ba ay 6 heures du matin. Ci leen dem yóbbu xaalis bi. Fa mu jaar dem Thiès ba mujj gi mu naan ko maa ngi Singapour. Ndekete ci biir bi ñu demee ba ndaw si jaaxle ba nag ba porter plainte, ci leen jëli El Hadj Sall Niass boobu nga xam ne moo ko booleeg waa ji. Bi ko policiers yi nappee enquête ko ni ko yow waa ji ñaata la la sédd rek, automatiquement mu ni 3 millions la ma waa ji sédd.
Foofu nga yemoon démb.
Foofu la ñu yemoon démb.
Ñu yeggale ko.
Voilà.
Jox ñu.
Ñu déglu ko.
El Hadj a tout déballé pour dire que waaw, depuis 2014 ñu ngi koy préparé, yóbbu nañ ma si sëriñ tel, dugg nañ ma sëriñ tel, ci koo xam ne yaa ngi sonn ci moom, def nañu lii, def nañu lëlee, yooyu yëpp ay piège la. Non, jour boobu lañ ko arrêté. Mais boo ma waxee loolu bañ ko ne lañ la après ci la ko policiers yi nag yóbbu def le tour pour récupérer xaalis bi ñu ne moom lañ ko sédd. Benn cousine am la jox xaw ma 700 000, 1 million, jox beneen cousin wam kii, jox benn xaw ma lan, dajalewaat nañu daal ba récupérer 2 millions 200 ci moom. Omar moom kenn gisu ko. Après ci lañ def jugement bi ba gis ni en fait effectivement li mu li woon yëpp nekkate moom moo tëral plan bi yëpp, moom ak Omar Ba boobu pour def loolu.
Moom tëj nañ ko, El Hadj Sall Niass boobu.
Tëj nañ ko un an ferme avec contrainte par corps 2 ans. Au maximum, au maximum.
Kële moom réer na.
Kële moom réer na.
Singapour nga ko gëj a dégg.
Boobu laa gëj a dégg, mais il se trouve que ni parce que El Hadj dafa waxoon ci police bi ni xamu ko, dañ doon tase nii rek affaire yooyu, mais au tribunal la ñuy soog a comprendre ne que te 2013 ñoo bokkoon école, ñoo fa lañ nekkandoo woon, fa lañ doon jànge, ñu nekk après les meilleurs amis, dëkk nañu sax ensemble. J'étais choquée te loolu yëpp dafa ne woon xamul waay si xamaanul waay si. Li may dal dal na ma ba pare. Dénk nañ ko Yàlla. Certes metti na. J'ai été vraiment naïve, non naïve moom au plus profond de tout, naïveté vraiment. Du ma nëbb, du ma ko, il faut que ma reconnaître que pour mën avancer aussi dans ma vie. Moment boobu j'avais pas besoin de réflexion, j'avais d'énormes soucis. Maa ngi am problème, wax naa fay sama location, sama doom a ngi feebar, man maa ngi am problème mu courant, problème mu ndox, problème mu la lekk, problème mu la naan. Certes am naa ay famille, dëgg la, mais am na loo xam man maa ko mos yor sama bopp, kenn mosuma xamal dara, sama sutura laa yor, bugguma woon keneen di jot ci samay problème. Moo tax ba ma amee proposition, j'ai pas réfléchi, j'ai foncé. Loolu kese la. Man musuma xalaat lii sama àdduna, musuma ko xalaat, parce que El Hadj mi pour wax am na benn ku mu doon wax naan cousin wam la, mi nekkoon sama biir kër di jàngal sama ay doom alxuraan. Boole na ma ay nit yoo xamante ni dañ daan ñëw sama kër, ma leen jox lekk, di leen jox naan. Lu si sama ci li ma jot, ci li ma am as tuut, maa ngi ko doon bokk ak ñi ma jàpp ni war naa leen mën a dimbale. Mais ba li amee, ñëpp laa génne sama kër, amul sax kaay ma dem te ñëw.
Ñi la El Hadj booleel ñëpp nga dàq.
Ñëpp laa dàq, ñëpp, amul sikk, amul sàkk, amul kenn ku ma ci dese sama kër, ñëpp laa dàq. Parce que ay nitu daara lañu, li ñu xam mooy bokk jàppale nit ku nekk ci yenn situation yi nga dimbale ko. Boo amee tey jii Am na benn moment nag xamoon naa ne dama bon sax, nit koo xam ne da nga koy dimbali rek mu dugal la situation wa teg la situation xam ne musoo ko xam, musoo yoreel kenn, musoo leb kenn, musoo dem ci kenn di ko ñaan wala def dara lu dul sa liggéey nga amoon ci suturu. Tey bu la dugalee ci dem bay leb, di jaay sa ay alal, di jaay sa lii pour mën di fay ay bor, c'est leneen la. Ba pare li ma si gën a metti mooy aujourd'hui lekk nañ sama 8 millions, sama naïveté ak sama tamit bàyyi kii si yu bare lekk tax nañu lekk sama 8 millions yoo xamante ne kenn fayu ma ko. Porté naa plainte, am man pour man am na suivi boo xam mënoon na ko gën a am, parce que ki daw mi ngi ci dëkk bi. Parce que quand il envoie un message par WhatsApp pour dire I am here, naan di wane ni maa ngi ci, maa ngi fi, ça veut dire que ni xam na li mu def. Ay parents wu El Hadj Niass ku ne woo na ma ci ay parents wam pour wax ma ñu ngi lay indil xaalis tey, ñu ngi lay indil xaalis suba, fexeel ba bu mu dem, ba bu mu dem kaso, fexeel ba bu mu dem lii. Jour bañ ko defeeree ba léegi du kenn ku ci woote sax pour kii. Te wax naa leen nag benn affaire, jour boobu am na benn papam bu ma woo, am na lu ma ko wax, nee naa ko su dee man dama doon def rek te Yàlla tax, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom. Wax naa ko papaam, ma ne ko xam nga xamuma, mais su dee dama doon def te Yàlla kese tax, te Yàlla xam na ni moom kese moo doon tax, su fekkee tariqa bi moo taxoon ma jàpp ko, muy tariqa cheikh bi mu doon mbubboo pour def ko, du ma ko baal ba ilaa yow mi din. Te ñoom ñi parents yi nekk ëmb ko, uuf ko, wane ne li mu def du dara, duma leen ko baal ñoom tamit. Képp ku lekk ci xaalis bi duma ko baal. Loolu moom wax naa ko papaam, dégg na ko. Moo taxoon chaque instant ñu naa ma tey suba de ëllëg, ñun ay gor lañu, ñun ay lii la, xamaluma leen dara. Wutal ko pré-inscription, di ko wutal pré-inscription Maroc pour mu dem defi énergie renouvelable. Kooku iñaane woo ko, xamuma ko, xamaanuma ko. École bi moo ma booleeg moom, ñoo ma booleeg moom ni ma pour mu jàngal say doom, parce que man sama kër dama doon def sax ku ma xamul du ma fa dugg. Ñoom ñoo ma booleeg moom ba tax ma dugal ko sama biir kër, am ci moom confiance. Mu ñëw wan ne ma taalibe Cheikh la, ma ne ko bienvenue, parce que ay taalibe Cheikh a fi dëkk. Mu am fitu di ma indil ay nit ñuy jàngal sama doom Alxuraan, ñii di kii, ma koy nangu sama biir kër. Jàngal Alxuraan, man mën naa jàngal samay doom Alxuraan, mais dama doon wut lu ma dolli pour mu mën permettre sama liggéey ma mën gën mën ci concentré wu pour mu mën ci continuer.
Ma koy masawu, mais ban léeg-léeg nga Mohamed. Léeg-léeg nga ànd ak nit am yaakaar ci moom mu war la de.
Te gëma ne la ki lay gën a toroxal mooy ki nga gën a wóolu. Ki lay gën a teg mitit mooy ki nga gën a jàppale. Démb fi nee naa la Sénégal mooy réew moo xam ne ki nga dénk sa kaaf mooy jël say dunq di ci jurgóot. Xam nga boobu lu ma la wax boobu.
Dégg naa la wala.
Ah, jeex na.
Am na ñuy déglu émission boy nii instant bi, nee naa la ko démb. Instant bi ñu ngi leen nekk di leen dóor wala di leen waaju dóor te yëguñu ko. Dóor bu mel nii.
Waaw.
Maa ngi lay wax sànq or lu mel nii damaa daloon. Jaruma ciy ñëwaat mais Ah.
Ndoy yow mi. Non Ndoy, yow lii mënu laa dal.
Non, bu mel nii dal na ma dal bu xam nga.
Nu mu ko waxee mu ne lan kiiw ko.
Dara parajum.
Lay lay paraja ngi bëgg a bëri nag.
Voilà, non, dara parajuma. Xam nga lii loolu ba may dal xaw na yàgg tuuti. Mais dama cee jàng lu baree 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 bare. Il faut ngay moytu ki la gën a jege noonu. Sës la rek. Dugg la ni siburu. Bàyyi leen ci xel.
Yor sa njaboot.
Bis booy jooy.
Dénk ko sa njaboot.
Nga dénk sa njaboot.
Bàyyi ko lépp.
Xam nga.
Jox ko sa caabi.
Jox ko, bàyyi, jox ko sa caabi, jox. Gis nga moom moo lay gis nga sooy dee moo lay rey, sooy dugg ci kaso bi soo moytu moo la fay dugal, moo lay jam paaka ginnaaw. Te en général nit kooku yaa koy yoral léppam, yaa koy defal lépp. Na nit ñi def attention. Man gis nga moo tax ànduma ak Masamba, ànduma ak Mademba, xaritoo ma Masamba, xaritoo ma ak Mademba.
Xanaa xamoo lii nga wax ni moo tax kër yi léegi ñu bëri bëggatuñoo yàgg ak bon yi.
Lii moo tax nit ñi di bon.
Da ngay jël bon mu nekk tuut tànk, nga koy teete, mu lay jàppale, nga koy jàppale, lu ne nga daj ko ca. Mais gis nga bis bu demee ba mat. Bis bu demee ba mat.
Yaa yar sa kuy de.
Di nga mere ku la deful dara.
Noonu billaay, gis nga doo xamati koy wóolu. Te depuis lii da lay pousse pour nga bon. Ndaw si nee na ma waa ji dañ ko tëj un an. Te après su un an yi jeexee, ndaw si su fayee xaw ma lan contrainte par corps, waa ji mën na tëddaat 3 ans. Yan ñaan luñ ko Yàlla, waaye man su doon ma may famille ba dinaa jéem a dajale xaalis ba fay ndaw si.
Moom sax na sant Yàlla ba nga xam ne joxe na 2 millions 200.
Waaw.
Moom na sant Yàlla.
Voilà, ki ne ci kaso bi joxe na lool.
Na sant Yàlla.
Joxe na lool.
Ak mais nag nit ku bon la. Bu bëggee dégg dëgg. Nit ku bon la.
Waaw.
Ana ka ca des ba léegi kenn gisu ko.
Non, kenn gis.
Ma nga Singapour.
Waaw, Singapour da la waxoon. Mais mi fii yenn saa yu de ki nekk ki naan mi nga Omar Ba day envoyé ndaw si message naan ko I am here. Ah. Waaw, loolu mooy maa ngi fi.
Loolu ak yabaate la nag.
Non, c'est que.
Mais oui, ma ñaara ngi yoo xam ne ku koy def ci réew mi sa xel guddul. Sàcc ordinateur ba téléphone. Day yàgg rek waaye di nga feeñ.
Waa ji porté plainte ba ñu tracé.
Voilà, am problème ak justice. Da yàgg rek waaye da nga dañ lay jàpp. Singapour woo, Fongolimbi woo, Angata woo, fu mu mën di dem dañ koy jàpp.
Mais déglu ma nag.
Wóolu waa DIC.
Waaw, d'accord, gis nga li may faral di wax, ñu naan da ngay faral sa gars yi. Gis nga waa DIC, waa section de recherche, gendarme yi ak policiers yi, ñi ngi def seen liggéey normalement ba jàpp nit ki, jébbal ko yoon.
Li ci def seen yoon nekkatu ci.
Yi ci des seen yoon nekkatu ci. Mais ne dañuy gis ni kooku ñu jàpp jébbal yoon, maanaam bëb su Moodu Xule yoreel ko xaalis, bub su porté plainte, gendarme yi dem jàppi Moodu Xule jébbal ko yoon, te Moodu Xule du tëdd, du fay bopp ne ci dëkk bi yaataa yumbe.
Mais da waroon nañu xoolaat système bi aussi, xoolal daam bi.
Ah.
Jàpp nañu waa ji contrainte par corps, ça veut dire que la muy dundee, su ma juumul, daam bee koy jox.
Daam bee ko koy jox.
Daam bi mi ngi toog di góolu xaalisam.
Waaw.
2 millions 200 lañ dajale, kon des na 800 000 millions 800 000 ci kii, ndax un an ba mu fay def du fa dépenser lu jege 800 000.
Waaw, trois par.
Na koy mbokkam dundal, na génne xaalis bi. Mais bu fekkente ne boo defee toj te ñu yóbbul ci kaso bi, que la fa yóbbu di la dundal, mais ñëpp defi tooxi doon a dem noppalu ji, dépense wàcc leen.
Ah, loolu la ñuy def de. Mais en tout cas mi ngi noonu, yoon moom war nañ koo seetaat. Jaay ko yamba bi day nekk ci koñ bi, wala jaay ko drogue bi ci comme ni ngi war a ñëw koñ bi, ñëpp gis ko, ñu dénoncé ko, jàpp ko flagrant délit, débbal ko su du yoon. Même pas une semaine, ndaw waa ji sax day dem, danaan maa ngi dem, maa ngi ñëw, te noonu lay demee, day dem ñëw. Loolu nu muy demee noonu?
Continuer jaay.
Waaw, continuer jaay. Gendarme bi léegi su waa ji ñëwaatee ci koñ bi di sonal nit ñi, ñu ni policiers yeeg gendarme yi ñoo def seen deful seen liggéey, te policiers yeeg gendarme yi jàpp nañ nit ki, jébbal ko yoon.
Day na waar. Mais mënuñu koo
Bu seen oto paanul.
Seen oto dina paan parce que joxuñu leen ay oto yu bees.
Seen oto paanul, jàpp nañu waaj, jébbal ko yoon.
Ci topp.
Bii nii.
Bàyyil sama gaay.
Maa ngi la koy junju sànq. Mohamed Nabi Sila moo ñu ko yónnee. Da ngeen dégg ñaari nit ñoo xamante ne ji ay mool lañu. Juróom benn membre seen famille ñoom la ñu tëye Mauritanie, xamuñu nag fu ñu nekk. Xam nañ daal ñi ngi ci loxoy yoon ci Mauritanie. Xam nga li problème bi, dañu doon liggéey ci benn gaal boo xam ne marocain yi ñoo ko moom. Ñu arraisonné gaal bi, fekk ca dorog. Ñoom ña ca nekkoon nag duñ ci mucc. Ca lañ leen jàppee.
Est-ce que.
Muy lu leen metti nag. Ñu déglu. Jox ñu.
Fall laa tudd, maa ngi dëkk Sancu Kaw. Bon, doona am benn copain boo xamante ni dafay wuyee si turu Papa Gaye, maanaam moom mool la, da doon liggéey Nouadhibou daal, yàgg na fa, def na fa ay at. Léegi nag fi mu doon liggéey si Nouadhibou, dafa amoon connaissance ak ay benn waaye daal boo xamante ni usine la amee, société lañ fa amee woon daal, ñuy liggéey. Bi nu demee nag ba nu refoulé mool yi nekkoon foofu, moom mu ñëw temps yi gars yi woo ko, bon, wax ni ko daal dañu bëggoon maanaam di liggéey, continuer liggéey bi ñu doon liggéey ak yow, comme am nañu ay bateau yu nekk biir géej ak yooyu. Bon, dañ lay jox gaal, projet ak ay moteur daal pour ngay ñëw di nu débarquer jën Dakar. Mu d'accord ak ñoom ci liggéey boobu. Bon, mi ngi ko doogay def nii sax gaa bi, mais bi mu demee dafa dem ba àgg foofu, gars yi débarquer ko jën, mu yeb ba pare, nee na nu def ci ay pièces bateau yooyu, wàcce ci benn marocain ni ko léegi kii dafa am ku mënu koy yóbbul Dakar. Ndekete ci biir pièces yooyu dafa am ay, nee na drogue lañ ci dugal daal. Moom innocent la ci, xamu ci dara. Bon, après daal nee na nu benn naar bu nekk ci bateau bi moo leen signalé, marine bi taf leen, jàpp leen. Depuis nag bi ñu leen jàppee léegi mi ngay def ay jours, mi ngay def ay 23 jours, 24. Depuis lors kenn xamul ci ñoom dara, kenn déggul ci ñoom dara. Waaw, kenn xamul ci yan loxo lañ nekk. Léegi nag ñu doon ñaan daal autorités yi daal pour ñoom ñu jéem sax bokk am ak ñoom ay coordonnées ba xam maanaam ci yan nekkin daal la ñu nekk. Benn doomam a ngi ci, am na soxna, am na ñaari soxna, am na doom yi, ñaari doom yu góor yooyu xamante ni tamit am nañu soxna, mais kenn ki dafa feebaroon demul, ak magam ji nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, benn doomam a nga sa. Waaw, six personnes lañu. Nee nañu ak marocain boobu nu leen joxoon pour mu ñëw débarquer pièces yooyu. Am na zone boo xamante ni tamit maanaam gaal mën na fa jaar, am na zone internationale. Bon, ñoom si zone boobu lañ doon jaare. Waaw, ndax nee nañu bateau bi bateau marocain la. Bon, mais si zone boobu la nekkoon di fa nappee daal. Waaw, léegi nag xam naa nag si loolu daal la ndogal li ñëwee dal si seen kaw daal. Maanaam ñun sunu taxawaay sax ñun ñii, maanaam loolu moo jóg tax nu jóg taxaw, ndax ñun ñoo xale la ndoo, xamaluñu ko lu dul liggéey, te tamit lii ko dal nii si bëgg liggéeyam la ko dale. Waaw, xamaluñu ko fo, xamaluñu ko caaxaan, Xamaluñu ko benn affaire yu ñàkk fayda, ndax yaakaar naa ku dul jëfandikoo ay cigarette ak yooyu duñ la wax ay affaire drogue nga see dugg. Waaw, nit la ku tranquille woon, ku yem si boppam, ku garder woon liggéeyam, ku garder woon njabootam. Te tamit nit xanaa loo dof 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 doo dem dugg si ay affaire deal yooyu di si dugal sa doom. Waaw, ñaari doomam, kii doomu magama mangas, waaw, ak doomu boppam mangas. Waaw, moom kañ xëy na kañ dafa nekk innocent rek ba mbir mi ñëw dan dal si kawam rek, parce que yebal ma jën, nga yeb jën yi ba pare nu yebal la ay pièces ne la yóbbaaleel na ko, wane wàcce si benn marocain, kii mooy yóbbu pièces yi. Man da ngay jàpp ne comme da ngeen doon liggéey te yàgg ngeen liggéey te masul lii masul la dal, nga ne xam naa ni rek comme pièce la rek duñu wàccee, dañ koy wàccee rek. Ba nu ko xamee ba léegi géej lañu ko xameel ak liggéeyam, xameeluñu ko dara. Pour autorités yi nag ñu dimbale nu lillahi wali rasuli, ndax ni sax yaakaar naa boo ko jàppee daa ko mën woo mu wax waxanteeg waa këram, ñoom ñu xam si lan la nekk, mais jàpp la 20 et quelques jours kenn xamul si loo nekk.
Assane Cheikh laa tudd, lu wax Assane Fall. Lu tax nu wax si suñu gor la te xamul dara lu dul liggéey. Te fekk ni nattu dafa dugg dal ku nekk, ndax kuy dugg si lu bon doo yeb sa doom yi, doo yeb sa doom bi nga jur yeb ko si biir. Moom dafa bëggoon liggéey képp ba coréen bi ba marocain bi daf pexeem ba pexe bi ñaaw, ndax ki lay liggéey loolu demi ni ma jën du yemu si jën rek coow doo am. Ndax bi ne Mauritanie génnee Sénégal dafa génne gaalam, génne doomam, génne waa këram, toog. Bi mu toogee waa ji ñëw ni nga kaay nga jëli ma jën sa saxaar gi, du fekkoon leneen la, du jël doom, dafa toog yebal xale yi. Waaw, moom yebal te siir gaal gi àndal doomam am na njabootam, yaakaar lu leer la ba li fekk si ñun nag mën nu dara lu dul ñi fi nekk, monsieur le président de la république Mansour Faye, ñi fi nekk ak autorité ñi xam ne ñoo Yàlla jox ndomba pour nu taxaw nu si mbir mi ba Yàlla def li gën rek, ndax li gën Yàlla moo ko xam, ñun xamuñu ko. Doon su sang nag lii doo am. Am na nag ku si dara wat, ku si wat nag daa ko topp wax si ba Yàlla def lii gën. Lii nag neexul kenn, doon su sago nag ñi fi nekk won nu moyen ba jàppale nu ban am preuve bu leer.
Dorog moom dafa sensible. Bu ñu la ko yóbbanteeg, boo ko yoreeg, boo ko moomeeg, boo ko moomut, dorog moom dafa sensible.
Surtout sax ñu jàppale ko ci réewum jàmbur.
Dorog moom.
Déjà Sénégal rek peine bi dafa diis. Sénégal rek dañoo sévère ci mbirum drogue. Imagine toi ñu ne ña nga Mauritanie. Problème bi njëkk am mooy xamuñu ci ban prison la ñu nekk ci Mauritanie, muy benn. Ñaareel ba mooy lañ leen di toppee fuñ koy leerale.
Kenn mënu koo leeral. Yóbbante la rek moo tax ñuy tere yóbbante yi ci avion yi.
Ci ak a wóorati.
Yóbbante yi ci léeg-léeg avion yi nga jël bagage su jàmbur, ngeen daje ci aéroport, xamoo ko xamul.
Waaw, dama kii dama am excédent de bagage, dooma enregistré lii ci sa tur.
Waaw.
Bis boo ko defee yàqu nga.
En tout cas.
Boubacar, am na ñu nekk ci kaso yi ñoo xamante ne ji looloo leen lor. Gis naa ci ko xam ne ay DVD lañ ko yóbbante. Bu mu yegsee gars yi ne ko taral, waa OCRTIS ñoo ko jàpp. Ubbi DVD yi fekk ci drogue. Fu muy ciy muccee?
Gis nga tefes.
Moomu ma ko, dañ ma ko yóbbante.
Tefes gi.
Munoo wax ba rëcc ci.
Doo ci génn.
Tefes gii.
Tefes gan.
Fleuve Sénégal bii nii.
Waaw.
Léegi ñu naan le fleuve Sénégal est long de 1750 kilomètres.
Waaw.
Laman Bay.
1750 kilomètres fleuve maanaam.
Waaw professeur, waaw.
Non, du professeur sax, xam nga ay kii la rek.
Waaw.
1750 kilomètres, gis nga tefes gi li fiy wàcc ci dorog fii Sénégal kenn xamul nu mu toll. Laajal waa OCRTIS tefes gi. Waxuma la tali bi demee, tefes gi nga xam ne drogue yi nga xam ne ci gaal lañ koy def. Temps yi fan yi barki dem sama benn waay yónnee na ma benn vidéo, moom moo dem nappi for ab saaku bu fees dell ak yàmba, mu dem yóbbu ko gendarmerie. Gendarmerie teg ko ci loxo yo mu ko war a teg. Man soo ko yoo deful woon noonu danaan la taral jàpp, li dal waaj yee lay dal.
Gisoo vidéo beneen buy daw koo xam ne moom ci pneu camion yi la dugal.
Moom da koo for yóbbu ko. Waaw, loolu Touba la dugg ak moom.
Cocaïne bi.
Touba la dugg ak moom, ñu jàpp ko.
Cocaïne.
Waaw, ci
Ci pono.
Am camion yi, ci pneu yi ci boppam la dugal affaire bi, gonflé ko ba affaire bi naju ci biir, mais.
pneu bi la xar dugal ci Nga xam nga camion yi ci ginnaaw ay quatre pneus lay doon.
Waaw.
Moom deux yi la utiliser, yeneen deux yi mu vidé ko, jël cocaïne bi def ci.
Waaw, cocaïne, yamba, lu ne kay dugal na ko ci lu ne. Nga xam ne Dañu jël affaire yooyu di dagg weñ, dagg pneu bi, génne affaire yi.
Nañu moytu dorog.
Waaw, mais gendarme yi nu ñuy xamee loolu?
Waaw, mais dañu am ay scanner.
Ay même service renseignement sax.
Xanaa xamoon dinañ xam ne
Yow contrat prestation bi nga signé war ko def weer bii ñëw, xam nañ ko, service renseignement yi xam nañ ko.
Ci loolu.
Te xoolal, da ngay jógee Gambie di
Dañ may bàyyi rek may yugar yugar yi noonu rek.
Parce que xam nañu li ngay def yoon na, leew na, da ngay daat sa doole.
Waaw. Xoolal, dañuy xam ne yow
Waaye bu ci dara laxasu woon, kon nga mere ko.
Dañuy xam ne yaa ngi jógee Gambie di ñëw.
Boubacar, xam nga lu jar a moytu? Décliner votre identité.
C'est décliner votre identité.
Yàlla yàlla musal kanam tribunal. Décliner votre identité, ndax mas ngaa def service militaire? Kuñ ko laaj rek saa la tukki.
Ma ne décliner votre identité, xam nga nu may wax? Je m'appelle Alassane Samba Diop.
Non.
Décliner votre identité, ma ne je m'appelle El Hadj Assane Gueye.
Non, dañuy yor papier yi.
Oui, ma décliner votre identité, damay bañ ne tudduma Boubacar Diallo. Man de toute façon, luy jaar yoon rek lay.
Xam nga lu gën a doy waar ci juge yi? Duñ la laaj laajaat la. Moom kay luñ la laaj fexeel ba trouver tontu bi rek, waaye laaj laajaat.
Laa ilaaha illallaah.
En tout cas mi ngi noonu de, en tout cas daal mi ngi noonu, kuy def na nga def loo xam. Yamba dorog gi moom
Mais nag li ñu interpellé lay mujjee, nga baal ma 2 secondes. Na ci kilifa yi jóg. Buñ defee ñu xam ne ñoo def, ñu juger leen, tëj leen. Bu ñu deful, ñu àtte leen, bàyyi leen.
Kilifa yi.
Waaw.
Mënuñoo dem Mauritanie ne leen juger leen.
Déedéet, mais xam nga yenn relation diplomatique yi mën naa permettre d'abord famille bi xam ci yenn prison lañ nekk. Bu ñu leen waree dem seeti leen. Bu ci jël avocat waree ñu taxawu leen. Maanaam ñu gindi leen. Ñoo def, dañ leen tëj. Defuñu, nañ leen bàyyi. Mais lii nii du ñoom ñoo ko mën a
Du yomb de, du yomb de.
Du yomb ci dëkku jàmbur de.
yomb de.
Waaw, loolu lépp d'accord naa, mais dara mitiwul.
Du yomb. Drogue ba, ça dépend ci nu mu toll, quantité ba, qualité ba. Du yomb de.
Ak aussi luy prouver seen innocence bi ñuy clamé.
Luy prouver seen mu ngi noonu daal, du yomb daal.
Parce que ñii famille bi ñooy wax ga mën nañ koo jàppee complicité. Su fekkee gisuñu kam naar ba muy wax, moom la ñuy jàpp ni moom moo ko moom de, moom la ñuy jàpp ni moo ko moom.
Mais léegi.
Waaw.
Oui ma leen photowaate téléphone yi.
Nga na ko ci nguur gi jàppale ko ci man Su ma leen
Loolu lay jëriñ.
Waaw, ku la jox daal.
Grand, doo ma jox lii ne ko taraj photo.
Bi mu la koy jox.
Ne ko ubbil li nga yor ba noppi.
Ubbi li nga yor.
Waaw.
Mais dee leen photowaate.
Waaw.
Man de damay photowaate.
Ah, moo gën di.
Chèque fu ma la koy jox dama koy photo.
Ba mu wóor ni jox nga ko.
Mais est-ce que photo yi sax am na valeur juridique? Ndax tey boo ko yóbbuwoon ci yoon.
Même bu amul valeur juridique.
Waaw.
Ah, man signé naa ci, bind naa ci, photo naa ko, jox naa la ko, wan naa la ko, photo naa la bi ma la.
Sama waa jooju
Photo la nga téye.
Bàyyi la waa ji.
Sama waa jooj ma la doon wax démb.
Bàyyi la waa ji.
Ban système lay def? Yow yaay waaj. Dama laa yoreel 2 millions. Nga bind chèque. Mamadou Ndoye Bane jox ma chèque bi.
Waaw.
Maag yow ñu ànd ba ci banque bi.
Waaw.
Man ma dugg retirer xaalis bi. 2 millions yi téye. Fay nga ma.
Waaw.
Nga ma ci bi ay wax ma xool xaalis bi. Ma jox la 2 millions yi, nga yëkkati 100 000 francs jox ma ni ma fay naa la. Am nga ay preuve yu leer que ni fay naa la, parce que bind naa la chèque boo xam ne su ci ne nga dem retirer ko. Taal otom ni fes bala fa ngay ŋaan foo ko yóbbu.
Boo demee banque ñu ne trace am na.
Am na trace, fay naa la. Ndoy Bubs Ndoy Baan da ko Bubs dafa yoreel Ndoy Baan 2 millions, jox na chèque Ndoy Baan. Ndoy Baan dem ca banque ba retiré, indi xaalis bi. Ci biir ay waxtaan dalay nax nga danaan la ma xool xaalis bi, nga jox ko 2 millions yi mu téye, mu yëkkati 100 000 francs jox la, taal otom dem bala fa ngay ŋaan.
Kooku daa am gàllaaj sax, mën na la ko def woon la ginnaaw ngay soog a xam lim la def.
Au revoir.
Jërëjëf.
Yooyu façon yu bees la de.
Mënati nga de.
Ah.
Yow rek. Ndiaye, maa ngi laa gërëm. Di la sant. Ndoy, maa ngi laa gërëm.
Waaw, di la bëgg.
Yal na Yàlla def jàmm.
Baax moom.
Ndoy, gërëm naa la. Ndiaye, gërëm naa la.
Jërëjëf Boubacar.
Am na élément bu jàllul de.
Mais fi waxtu yu toll.
Suba.
Kon ceeb bee jël place bi.
Waaw, man de toute façon sol naa fi carax démb ngeen di wax, yaa ngi ni yow sol say carax.
Man ay mukke laa.
Mais quel carax?
Quel carax?
Quel Da waaw, mais Boubacar.
caraxu basang. Ah, caraxu basang.
Yéen carax la.
Carax carax la.
Ah.
Caraxu basang.
Damay wax fi mu jógee de.
Carax, ma ne caraxu basang la.
Damay wax fi mu jógee de.
Ma ne na jógee ngaay. Carax ngaay lañ ci xam.
Non déet, yi Maam Jaara ko jëlee Turquie jox ma.
Maam Jaara duy dem Turquie.
Ah, kon de xaw ma fu mu ko jëlee, mais moo ko jox.
Jërëjëf.